Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Abonné leen fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Ñu ngi jooy rangoñ feeragu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Summa salaatu wassalaamu ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp ci seen site Soppey Yaay Zeynab Fall, ñu ngi leen di nuyu ni islam bi ñu Yàlla boole, muy nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wolif bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy wolif ko. Mu làmboo jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Ñu koy ñaan moom borom bi Yàlla bu mu dañ mu ko di ko doot suñu kaw ilaa yawmil xiyaama. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne baaxoo nañ di ko ànd ak yéen, mooy doon jéem a toppante ak yéen téere ba ñu tuddee al Axdariyu fi l ibadat ala madhabi imam Malik radiallahu anhu. Ba Yàlla dogaloon na jot ne na jël ak yéen ci téere bi juróom-ñaari dars. Kon tey ñi fas yéene ñëw ak yéen suñu juróom-ñetteelu dars ci téere bi. Borom téere bi mi ngi doon jàngal jikko yi nga xam ne dafa xaraam ci ab jullit mu di ko jikkowoo, waaye doon ko laaye biir tamit jikko yi nga xam ne dana baax mu jikkowoo ko. Ci yooyu la nekkoon ba tey. Keroog buñ fi mujj nag mu ngi doon wax ne wala yaxillu lahu suxbatal fasixi wala mujaalisatahu bi xayri darurati, foo lañ taxoon. Mu mel ni tey kon ñi ngi commencé wala yatlubu rida al maxluqina ba téere ba jeex. Mu ne wala yatlubu, bu mu sàkk moom doomu aadama, rida al maxluqina, ngërëmu ku ñu bind, bi suxtil xaaliqi, ci meram aji bind ji. Nee na yow doomu aadama daal waroo di sàkk lu neex nit ba tax nga ciy jëlee sànjam Yàlla, muy meram Yàlla. Moo xam yow soxna si la ak sa borom kër, moo xam yow doom ji la ak say waajur, moo xam yow taalibe bi la ak sëriñ bi, moo xam, moo xam, moo xam. Yow soxna si, sa borom kër dana la muuraay bi nga muur laa bëgg nga muri ko, loolu bañal ba wut ku lay bañ le, bañal ba wut ku lay bañ le. Yére yi mag yi ngay sol nii, yu baax yi ngay sol, dafa bëgg nga simmi ko sol ay daggit. Yow soxna si bañal de. Maa ngi dégg ñaan jigéen lu mu def bu neexee jëkkëram rek neex na Yàlla, déedéet. Loolu day fekk mu nekk loo xam ne nekkul mbir mu aju ci wàllu Yàlla, waaye muuraay Yàlla la ko sant, sol sol gu jot Yàlla la ko sant. Kooku bu la ko borom kër bëggee aay, da ngay bañ ba wut ku la bañ la, bu ci bañ dara, bu ci bañ dara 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 dara. Bu jaree sëy bu tas sax na tas. Waaw. Waaye bu dee yow doom ji tamit say waajur lu xaraam lañ la bëgg a def loo, taxawal de, ndax innama taatu bil maaruf la yonent Yàlla Muhammad wax. Topp nag ci liñ ko war a def lañ ko war a defee. Waaye loo xam ne Yàlla la ko digal moom, te Yàlla ëpp sañ-sañ ci yow kum mën a doon, bu Yàlla diglee keneen digle nag kookaay ñàkk. Waaw, kookaay ñàkk. Waaw, ndax li kulli shay'in ida faraqtahu awadun wa laysa lillahi in faraqta min awadin. Nit ki lépp lum ñàkk bu amee Yàlla, Yàlla mën na koo remplacer loola. Bu dee yow soxna nga, nga ñàkk sa jëkkër, Yàlla mën laa remplacer sa jëkkër ci lu bon loo mu lay def loo nga bañ. Bu dee yow doom la, say waajur lu bon loolu ñu la bëgg a def loolu nga bañ, Yàlla mën la remplacer foofu ñu la war na taxawee. Waaye Yàlla boo ko ñàkkee lu ko mën a remplacer amut. Waaw, Yàlla lu ko mën a remplacer amut. Waaw, bu dee yow taalibe bi la, sëriñ bi bëgg na laa def loo xam ne sharia nangu ko, bañal de, buut ku la bañ de, ak ku mën a doon nag. Lu neex doomu aadama daal kenn du ko def ba di ci jëlee sànjam Yàlla, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax.
Moo tax mu ne wala yatlubu, bul sàkk, rida al maxluqina, ngërëmu ko ñu bind, bi suxtil xaaliqi, ci meruk aji bind ji. Ndax dañuy nettali maam borom Tuuba radiallahu anhu, ñu ne bis dafay liggéey la aw gaay di leen sàkketloo. Gaay bi ñuy sàkket di sàkket bañ noddu tàkkusaan, ah, sëñ bi romb leen fa julli ji. Fekk gaay yi xam naa booba sàkket li des bëreetu, ñu nañ mottali lii ba pare door a dem julli ji. Waaw, nañ ko mottali ba pare door a dem julli ji. Sëñ bi julli ji ba ñëw romb leen fa ne: waa yéen da ngeen a julli jiwut? Ñu ne ko déer, tuuti moo desoon rek, dañ doon xaar ñu mottali ko ba pare rek door a dem julli ji. Li mu leen wax mooy bi ñuy nodd fi ñu toog, fi ngeen tolloon, li ngeen defaat ginnaaw gi yëpp yàq leen ko, dem julli ji Yàlla ba pare door ñoo nekk sama liggéey. Ndeysaan, dégg nga kon ñoom mag ñi niñ baaxee, ndeysaan. Waaw, depuis bi ñuy wootalee Yàlla ba pare, li ngeen defaat ginnaaw gi yëpp yàq leen ko, dem defal Yàlla li mu soxla ba pare, li ngeen may defal ngeen door ma koo defal. Kon mi ngi noonu. Kon daal ngërëmu nit kenn du ko bëgg bay sa am di ci mbereg Yàlla, loolu nit ko am xel waru koo def, ndax Yàlla la moom. Waaw, moo tax mu ne wala yatlubu, bul sàkku yow doomu aadama, rida al maxluqina, ngërëmu ko ñu bind, bi suxtil xaaliqi, ci sànjek aji bind ji te mooy Yàlla. Mu ne qaala Allahu subhanahu, borom bi kaw bi nee na: wallahu Yàlla wa rasuluhu ak ab yonentam a xaqun, ñoo gën a yey, an yurduhu, ñuy gërëm nit, in kaanu muminina, bu dee gëm nga Yàlla. Mais daal bu dee jullit nga, ngërmande Yàlla ak ngërmande yonent Yàlla Muhammad moo la war a gënal kum mën a doon gërëm la, ndax yonent Yàlla Muhammad kum gërëm Yàlla gërëm ko. Waaw. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, bu ngeen bëggee Yàlla topp leen yonent Yàlla Muhammad, bu ngeen ko defee yuhibbukumullah, Yàlla bëgg leen. Waaw, kon ngërmande Yàlla, ngërmande yonent Yàlla Muhammad moo la war a gënal lu mën a doon. Waaw, bu la ñëpp meree te Yàlla gërëm la, loolu du la wàññi dara. Bu la ñëpp gërëmee nag te Yàlla gërëmu la, amoo dara. Mu ne waqaala, wax na, waqaala alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla Muhammad nee na: laa taata, kenn du topp, li maxluqin, ci ku ñu bind, fi maasiyatil xaaliqi, ci mooy aji bind ji. Kenn du topp kuñ bind bay mooy aji bind ji te mooy Yàlla. Loolu xel na ngeesu ko. Sëriñ bi mu ne wala yaxil, du dagan, lahu, ñeel mukallaf, an yafaala, ba mu jëf, fi'lan, benn jëf, xataa yaalama, ba mu xam, xukmallahi, atte Yàlla, fii ci jëf ji. Waaw, mu ne daganu ci benn mukallaf muy jëf benn jëf ndare bu avant moo commencé jëf ji dafa laaj jëf ji lu ci sariya wax, lu ci sariya wax ba pare mu door a jëf. Nit ki balaa jëf dara ci wàllu diine war naa mën a fexe ba xam lii muy jëf nii lan la ba pare. Waaw, waaye nag li gën a bari léegi moom ci jamono laajatuñ. Waaw, suñ Mbàkke bu sa waxoon, waaw, moom li ko jaaxal bu njëkk nit ñi dañ daan laaj nga waxal la ñu dem jëf, waaye léegi nee na nit ñi laajatuñ dara te ñu ngi jëf. Moom sëñ Mbàkke bu sa mi ngi laaj nag lu xew, ndax ñëpp a jàng wala lu xew. Waaw, ne bu njëkk nit ñi dañ laan laaj nga waxal la ñu dem jëfi, léegi kenn laajatu dara te ñëpp a ngi jëf. Mu ne lu xew, ndax ñëpp am xam-xam wala lu xew? Waaw, ñëpp xam ne tey la xam-xam gën a néew, waaye dëgër fit rek ay damaa yaakaar, damaa foog ak yooyu la ñuy sukkandiku di jëf. Te diine nag kenn du ko jëfandikoo ci noonu. Lépp looy def war ngaa mën a fexee xam li ci sariya ba pare nga door a jëf. Suñu mbir àdduna yi, ku ci soxla ak kayit, boo xëyee fu ñu ko war a amee da nga lijjanti ba xam ko door faa dem. Mais diine ji moom màgg rek di sëgg si gi nga ci am, lijjanti woo farata, lijjanti woo sunna, lijjanti woo dara. Waaw, ku mel imaamul Awfi, maam borom Tuubaa mi ngi indi ca Tazawudu Sixaar, ma ngay wax mu imaamul Awfi ne nit ki bu jullee ba pare ñu laaj ko la mooy farata, la mooy sunna, xamul ne julleem wérut. Waaw, julleem wérut. Jàpp ba pare la mooy farata njàpp, la mooy sunna njàpp, xamut, mu ne julleem wérut, njàppam wérut. Donte waxam jooju ñu gën ëpp ci borom xam-xam yi ànduñ ceeg moom, mais daal lii teel la mooy nit ki li muy def war naa xam lan la. Mu mel ni nag dafay am ñu taxaw ne ko ñun nag xamuñ ba ñu ñëw kii wala ci waaye xamuñ. Mu ne wa yasala, na nga laaj al ulama, borom xam-xam yi. Bu dee xamoo koy dama nga laaj, ndax borom bi moo ne fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lam. Buntu laaj du tëju. Waaw, buntu laaj du tëju. Waaw, xamoo, demal nga laaj. Te xeetu yonent Yàlla Muhammad, Yàlla du leen baale ci xawmu koon, ndax fii loo fi bëgg xam sa wàllu diine, ñaari kër yoo dugg ñett, balaa nga am ñett da nga fekk la mën a xamal sa faratay njàpp ak say faratay julli. Waaw, kon nit ki bu xamut da ngay laaj. Waaye léegi ñiy laaj ko ci néew sax, seen laaj yi moom Yàlla xam doy na. Day mel laaj waa ji santoon Mbay wala Ture wala Silla ak ñu ne mel. Moom daal yor na xarma, xarma xëy rek dee ndeysaan. Mu ngàbb xar bi ñëw ci sëriñ bi ne ko xar maa ngi nii de, li maa bëgg a laaj mooy lan? Mu ne bu daganee ma togg, bu daganu ma lakk. Waaw, bu daganee ma togg, bu daganu ma lakk.
Xam nga kooku sëriñ bi yaakaar na amatul lu ko war a tontu. Ñuy laaj ko ci néew ci jamono, façon laaj yooyu la ñuy def. Buñ laajee pare, boo leen waxee lu arrangé, dañuy sànni fële sa laaj bi, dem defi leneen. Kon daal mi ngi noonu, nit ki li muy def ci diine war naa xam lan la. Boo xamut mu dem laajte, ndax fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Mu ne nag boo xamut dama nga laajte, waaye wa yaqtadi nag da ngay roy bil muttabiina ci way topp yi li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi nga xam ne dañuy topp sunna si yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ba tam sëriñ bi ne laa wax ne boo xamut na nga dem laajte, waaye mu ne boo demee bay jëf, mu dem nga dem xool kuy jëf lu méngoog sunna si yonent Yàlla Muhammad, nga topp ci ginnaawam. Waaye lu tax booy wax wala booy jëf nga roy borom xam-xam? Ndax borom xam-xam nag mën naa am xam-xam ba pare te lam xam du ko jëfee. Moo tax sëriñ bi waxu la nga roy ko, waaye dala kaa laaj loo, dala kaa laaj loo, ndax loolu nga koy laaj mu di la ko wax moom moomu ko, waaye moom li muy jëfee après moom mooy kooka. Moo tax boo ko laajee, bu la xamalee nga dem jëf. Bu dee gis nga muy jëf lim la xamal nag, alhamdulilah. Waaye boo gisee ne jëfuwul lim lay jàngal nag, ah, bàyyi ko fa nga dem seet leneen, dem jëf, xool ki jëf li méngoo su na nga topp ci ginnaawam. Waaw, ndax moo la waa ji wax ne unzur maana al xawli la min xaili alxaqu maqbulun wala min jahili. Mu nit ki bu toogee di wax, del xool njariñal la may wax, waaye bul xool moom mi wax. Mu ne dëgg ak njub ak mbaax foo nit ki jullit fu mu war a fekk, fu mu ko fekk da ngaa war a jël, donte ab naankatu sàngara moo koy wax. Mais xam nga ne wax ju am njariñ la, jël nga dem jëfandikoo. Ndax yonent Yàlla Muhammad nee na wax ju baax, wax ju am njariñ, alalu jullit la, fu mu ko fekk na jël, fu mu ko fekk na jël, alalam la, da ngaa réeroon rek, fu mu ko fekk na jël. Kon moo tax sëriñ bi nee na booy laaj, laajal borom xam-xam, waaye booy roy nag dama roy kiy jëf li méngoo sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne allazina mooy gaa yi nga xam ne nag yadulluuna dañuy tegtale ala taatillahi ci topp Yàlla, mooy gaa yu baax yooyu. Waaye wa yuxadiruuna ñu lay moytandikuloo min tibaai cheytaan ci topp cheytaane. Mooy sëriñ si nga xam ne boo demee ci ñoom dina la soññ ci wàllu Yàlla, yokk la yitte ci wàllu Yàlla. Boo sàgganoon ñu beesalaat la, waaraat la ba sa xol nekkaat ci wàllu Yàlla. Boo nekkoon di góorgóorlu ñu yokk la góorgóorlu. Waaw. Kon mooy ñi nga xam ne mooy ñu baax ñi. Waaye koo xam ne bu dee ab sëriñ la, du la wax Yàlla, du la wax yonent Yàlla Muhammad, kooku daan topp gi nga koy topp moom tardel sa bopp la rek. Sëriñ li nga koy toppee mooy ci wàllu Yàlla, gis ne moo la dàq jaamu Yàlla, moo la gën a baax, moo la ëpp xam-xam. Waaye bu dee sëriñ bi yaa ko ëpp yooyu yëpp nag, wax dëgg loo koy toppee? Loo koy toppee? Xam-xam la ñuy toppee nit di. Waaye koo xam ne yaa ko tane ci xam-xam, yaa ko tane ci jaamu Yàlla, yaa ko tane ci mbaax, kooku di wax dëgg boo toppee ci moom ginnaawam tamit yaa tardel sa bopp rek. Waaw, mais yii la ñuy toppee en sëriñ. Wa yazhabu borom Ibnu Asir wax yazhabu cheykhan aarifan masalikan yaqihi fi tariqi mahalik yuzakiru llahu iza ra'ahu wa yusilu al abdu ila mawla. Muy sëriñ boo xam ne boo demee ci moom lu mu gàtt gàtt dana la fàttali ci wàllu Yàlla, ah, dana la soññaat, ñaaxaat la, ànd ak yow ci jaamu Yàlla ba selal la. Waaye koo xam ne yëpp yaa ko ci tane, yaa ko tane ci xam-xam, yaa ko tane ci jaamu Yàlla, wax dëgg kooku boo àndee ak moom bakkan nga àndee ak moom, waaye àndee mu ci wàllu Yàlla. Waaw, moo tax mooy sëriñ bi nga xam ne yadullu na dañuy tegtale ala taatillahi ci topp Yàlla, wa yuxadiruna ñu lay moytandikuloo min tibaa cheytaan ci topp cheytaan. Mu ne wala yarda du gërëm nafsi ci boppam maa la nga xam ne radiyahu gërëmoon na ko almuflisuna ñu falas ñu sisir ñi. Allazina mooy gaa yi nga xam ne daat sànq neen amaaruhum seen dund yëpp fi xayri taatillahi taala ci lu topp Yàlla mu kawe mi. Boobaa nag li xew na fa yaa xasratahum wanaa seen perte nga, wayaatu la bukaayim wanaa seen yàgg ak jooy yawmal xiyaamati yawmal xiyaam. Mu ne du la gërëmloo comme li nga xam ne ñun saisir ñi gërëm noo la woon, gërëm loo na la woon démb. Mooy ki nga xam ne amaana yamal xiyaama bi muy ñëw andi na loo xam ne lu bëri la ci ay tiyaaba, andi na jëf yu baax yu ay montagne yi montagne, waaye nag ndeysaan da daan rambaaj, da daan sos, da daan wax lu dëgg, ci yooyu la daan nekk rek. Ba lu mu def ci lu baax tamit def na lu ko ëpp tamit ci ay jaxaseeg ay yu ni mel. Moom biñ ñëwee biñ xoolee jëfam moom ënd na lu ko mën a yóbbu aljanna, waaye nag biñ ci génnee àq jàmbur yi, da daan sàcc, daan def nangam, daan def nangam, biñ ci fayee loolu dafa mujj jeexal. Kooku day mujj texee di dem safara. Lu ko waral nag dañ koy saisir, mooy jëfam yu baax yi la ñuy jël jox ko ñim doon tooñ ak ñim daan wax lu bon ak ñim daan xasaka saaga. Waaw. Bu dee àdduna la nag, yow muy jëflanteeg banque di jël di fay, bu demee ba mënatoo fay, banque li nga garanté woon lay ñëw teg ci loxo, mooy saisir. Waaye nag bu àdduna bi mën ngaa dem liggéeyewaat, waaye bu dee ba yamal xiyaam moom da nga fay jaaree waaye di waaw.
Àdduna bu ñu la saisiré, man ngaa dem liggéeyiwaat, bu la Yàlla dimbalee man ngaa dem ba am la nga amaatoon, amaat la nga amoon. Waaye bu yemal xiyaam ne bu ñu ko xasee def moom safara nga jëm, wayaazu billah. Boobaa nag kook fa yaa xasratam wanaa seen perte nga, wayaatu la bukkaay wanaa seen yàgg ak jooy yamal xiyaamati yama xëy rëccoog yuuxoog du fa jariñ dara. Borom téere bi mu ne nasalullaha, ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu, tudd naa sell ak Yàlla, an yuwaffiqanaa, mu dëppale ñu ñun ñi di wax ak yéen ñiy déglu, li tibaa'i sunnati nabiyina, ki topp sunna suñu yonent bi, wa shafiina mooy aji ramm suñu, wa sayidina mooy suñu sang, Muhammadin mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ñaan borom bi daal mu dëppale ñu, ñu man di teg suñu tànk ci sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ku ñuy ramm waaye mooy suñu sang. Yàlla Yàlla doole ay xéewal ak teraanga ci kaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kon xam naa kon mu mel ni ñu ngi ñëw doy lool ba beneen, di wax na lépp lu ci leer Yàlla la, lépp lu ci dëng gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa la. Waaye in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ya boy wéetal nga ñu,